Waaw, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di am contentement nag vraiment tey di dalal ñenn si waa coordination bi au niveau national, ku si mel ne Matar Camara di Dog Mak ak Yaba Cissé, responsable de la finance, mais surtout aussi sunu grand Mbaye Diop bi nga xam ni salle bi def na si kéemtalaay kàttan, def na si liggéey bu am solo man am ko. Et puis sunu grand Nabi mi yor wàllu sonorisation bi, ak Mandir, responsable Pastef Livorno, ak Ndiaye Diouf ak Abdou Aziz Diouf nekk responsable Pastef Pisa. Di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di woo nag patriote yëpp nga xam ni fii tey Livorno si salle bi la ñuy defee meeting bi war a am le 18 décembre 2021. Mu doon meeting boo xam ni c'est pour la première en Italie. Ñuy woo ñëpp, di tamit def benn appel au niveau national mais au niveau international aussi, di woo patriote yëpp ñu daje fi, incha Allah. Ñu ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum frères et sœurs yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, le frère Sini, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte, contentement trop tey ñu ñëw teew fii Toscana, particulièrement Livorno, ñëw ànd si ak la section de Livorno. Lu ko waral nag mooy bés bu mag boo xam ne nii moom lañ jëmal, mooy le 18 incha Allah rabi. Donc li ñuy wax mooy bépp patriote, même koo xam ne nii bokkoo Pastef, ñu ngi lay xaar si bés bi. Xam ne lu ñu namm fii, ku ñëwul ku nekk doo ko fekkee, wala ku ñëw ku nekk doo mën a comprendre, ndax nit mënu la ko nettal. Ndax incha Allah rabi bëgg nañu def pour la première fois muy sortie après coronavirus bi, wala boog sortie après installation coordination bi, ñu fas yéene def benn meeting bu extraordinaire. Donc lu may wax patriote yi mooy bu kenn nangu mukk nit ñëw di la nettali, ndax lu fi nar a xew caméra mënu ko génne, donc lu mu jinne jinne mënu ko génne, mais teew rek moom moo koy wane. Donc vraiment am nañu mbégte trop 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 si taxawaay bi xam ne waa Livorno jël nañu ko ak Carico bi pour bëgg a mbir mi mun a am benn réussite. Donc vraiment suñu xel dal na quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan yëpp. Tey ñu am mbégte ci teewe jataay bi nga xam ne nii incha Allahu taala mooy jataay bi fas yéene ubbi, comme ni ko ñi wax jiitu waxee, ubbi meeting bi nga xam ne parti Pastef fas na ko amal ci dëkk bii di Livorno. Muy de maanaam bis boo xam ne nii tamit man damaa jàpp ne patrie moom mooy woote, Sénégal mooy woote. Moo tax indépendamment de couleuru parti wala couleuru politique, ñëpp a war a wuyu si, parce que man loolu moom mooy li ma yëg, li ma sentir. Sama parti mooy Sénégal, te képp kuy woote lu jëmale Sénégal kanam, luy defar Sénégal, danaa fas yéene incha Allah kenn du ma ca jiitu. Kon jëlee ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki patriotes yi, man la Ndiaye Diouf, di coordinateur su adjoint bu Pisa. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di ànd ak sama mag, sama tamit mbokk patriote Abdou Aziz. Ñu jóge Pisa ñëw fi tey Livorno pour ñu ànd ak ñoom si liggéey bi. Ñu ngi woo ñëpp di leen séntu si bis bi, di xam ne waa patriote yi ñoo aaye, du rek waa Livorno. Donc képp kuy patriote képp wala képp kuy sénégalais, ñu ngi lay invité si bis bi nga ñëw participer si ak ñun pour l'intérêt national. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xaar si bis ba, te ban nag te bëgg nag képp kuy ñëw daal nga xamante ne li nga xam moo la fi indi daal mooy pour ñëw participer, pour ñëw indi yokkute si bis bi daal. Ñu ngi invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn, wasalaam.
Waaw, ginnaaw boo xam ne ni mbokk yëpp wax nañu, vraiment mu nekk ay kàddu yu restaurant, mais damay ñëwaat si waa Toscana, xam ne lu rëy mu ngi leen di xaar. Ñu ne lan moo xew? Ñu ne première sortie coordination Pastef Italie. Waa Lombardie taxawoon den xaar ne foofu lañ koy defee, ñu leen déedéet, Toscana lañ jëm. Waa sud ba taxaw ne foofu lañ koy defee, ñu leen déedéet, Toscana lañ jëm. Loolu charge la, charge bu mag a mag. Donc waa Toscana ñoo xam ne beral nañ leen. Donc mobilisation bi fii la war a commencer. Ñu ngi leen di xaar, ñu xamal ne centro bi moom mooy dajale ñëpp. Donc du ñeneen ñoo war a jógee feneen ñëw feesal salle bi. Waaw, waa Toscana ñoo war a feesal salle bi avant que ñeneen di ñëw, duñ am fu ñu mën a dugg, ndax fee si biti yaakaar na couloir la. Yaakaar ma waa Toscana dinañ yéex a ñëw wala boog mujj a ñëw ba ñeneen jógee feneen ñëw feesal salle bi, ñoom ñuy des si biti. Donc waa Toscana, charge baa ngi noonu, coordination moo leen ko jagleel. Di leen ñaanal Yàlla que mu ngeen réussir mobilisation bi, waaye di wax rek ne coordination bi am na yaakaar Si taxawaay boo xam ne am ngeen ko ak mobilisation boo xam ne nii fas yéene ngeen ko def, waaye surtout engagement boo xam ne jël ngeen ko du début à la fin jusqu'au présent. À chaque fois ngeen wane maanaam bëgg-bëgg bu ngeen bëggee bis bi, waaye taxawaay boo xam ne gën ngeen si taxaw coordination bi. Donc gëm nañu ne incha Allah rabi di ngeen réussir le pari quoi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.